Massa moom Malaisie temps yi seen immigration bi lu gën a garaaw lay def, da ngay wàcc léegi mu yóbbu la ci salle immigration bu ngoon jotee, avion bi lu fi indi, bu ngoon jotee mu delloo wàll fi nga jóge woon.
Waaw, waa Malaisie xam nañ ni foofu yoon la, gars yi dañ fay jaar pour embarquer pour dem beneen dëkk. Malaisie ak dëkk bi ci des nu mu tuddati, dëkk bi dendal rek.
Dama man mu ngi sama xel bi.
Maanaam Brésil, temps yi dafa meloon ni espace Schengen bi dañu amoon ay jafe-jafe à Singapour. Merci Mohamed, Singapour.
Ok.
Singapour, gars yi dañ koy baagante de, buñ toogee fee ba seen un mois jeex, ñu jël kii dem Singapour, buñ fa toogee tuuti dikkaat fii nii.
Mais Singapour moo aéroport, Singapour moo nekk aéroport boo xam ne ci sa waay ak seen passeport bi. Mais Singapour ban daal xaw ma la. Mais si nga Malaisie moom léegi bëriwul si ay wax, moom da ngay ñëw mu teel ci centre salle immigration, mu ngoon jotee avion bi lu fi indi mu yóbbu la. Ñoom xam nañ bu baax léegi la ñuy def. Mois bi loolu lañ jël, ñi demoon Malaisie fan yëpp da leen départ Sénégal ak document boo mën a yor.
Te Malaisie dafa nekk dëkk boo xam ne fi mu nekkee pour nga jógee fa dem Amérique centrale wala Amérique latine yomb. Dafa compliqué parce que ay Qatar ngay jaar ak ay nangam nangam, xam nga, ay escale ay Brésil, donc yombul daal.
Non, yombul moo wax.
Visa Brésil bi ak changement yi ci am.
Waaw, boo amee looñ ci mën a yokk rek, loo xamante ne àgguñ te wala ñu
Dama cee gis ay, dama gis ne dafa am ay sew sew yu bëri, ndax damay gis ñu ci bëri, gis naa ñu ci bëri ñoo xam ne si dañ ciy demandé di dugal seen document système bi, mais saa yu dugalee rek, après da leen reproché waat ni leen document yi ngeen dugal soit am na jafe-jafe wala am na lii. Te site bi bu nekkee ne si da ngaa lii, da ngaa dugal loo xam ne si bokkut ak ni la ko laajoon, doon la leeralal exactement, maanaam doon teg baaraam ci erreur bi nga def, dala naa rek dellool ci lii bi, ci site bi. Boo àggee réquisite yëpp moo ngi foofu. Loolu nag dama cee gis ñu ci bëree bëri ñoo xam ne si dañ ci am ay jafe-jafe. Boo leen ci mënee gën a leer laatal, day mel ne dina am solo.
Léegi foofu noonu dafa am foo xamante ne booy dugal document yi, daf lay laaj ban genre document nga bëgg a dugal. Certificat mariage wala nangam wala nangam wala nangam wala nangam. Léegi nag su fekkente ne da ngaa bës certificat mariage ba pare nga dem dugal passeport. Daf naan la déedéet.
Loolu dañ koy rejeté, waaw.
Comprendre nga? Waaw, maanaam dañ koy rejeté. Te aussi dafa am foo xamante ne boo fa tolloo daf lay laaj na la ndax document yi par courrier nga ko bëgg a yónnee wala da nga ko bëgg a joxe am personne, yow ci sa bopp yaa ko bëgg a joxe.
Loolu gis naa ko.
Su boobaa da ngay waaw, da ngay tànn ne yow yaa koy joxe yow ci sa loxo. De ce fait yow soo defee loolu, buñ la tontoo, su boobaa la ngay soxlaa dugal foofu rek mooy sa photo passeport ak sa signature ak sa photo ci boppam, 35 45. Léegi nag suñ la tontoowaatee nag, dinañ jox instruction yi. Bu fekkee da ngay dugal document yi nga xamante ne mooy réquisitoire yi, nga dugal ko. Bu fekkente ne nag dañ lay jox nga jël rendez-vous, sooy ñëw nga indaale document original yi, sooy dem nga def loolu. Su boobaa lañ lay wax ne la indi ko mooy formulaire bi nga xamante ni moom nga remplir te numéro protocole bi nekk ci ak reçu bi nga xamante ni moom nga fayee ambassade bi. Comprendre nga? Ak yeneen documents yi nga xamante ne peut-être mooy nekk sa ay respaldo, maanaam say garantie. Affaire bu xaw a soof la daal.
Non, moom koy ay complication.
Waaw, moom koy bëri na yu sew. Man nag moom kii naa ci ko quoi, def naa ko man moom, xam bala ma wax ci dara moom damay def ba pare moom. Def naa ko, mais bon, jafewul daal.
Léegi.
Jële ba pare nga jël daam kan moom leeral ko, après nga jël daam kan moom neen nga jël ko quoi. Homme d'affaires. Homme d'affaires tey micro, homme d'affaires.
Léegi Yégalal daam ka.
Homme d'affaires, tey sa micro mi ngi def biir bi de.
Yow daam.
Waaw.
Daam, lan moo tax li ma lay yóbbante yëpp ci Massamba, nga naa ma wax nga ko Massamba te waxoo ko.
Da ngaa yaakaar Massamba moom chaque jour dama ko mën a jot. Loolu ni nga ñàkk a jot Massamba, noonu laa ñàkk a jot Massamba.
Barke Yàlla, ban daje man ak yow de di leen bëkkante.
Loo ma gis de.
Waaw, baax na.
Maam Baye Fall si Malta ci espace Schengen la bokk, waaw, ci la bokk. Donc bu fekkee da nga fa bëgg a déposer visa, mën nga ko.
Ibrahima, maa ngi lay ziar, fi nga nekk.
Gars yi dañu Gars yi dañu xamul ne boo amee visa Malta ak yooyu yëpp, maanaam man gis naa ñoo xamante ni, man am naa ñoo xamante ni like visa fii la ñuy am benn dëkk, mais dëkk boobu sax duñ fa jaar bu ñuy dem Europe, ci beneen dëkk la ñuy dem. Parce que booy defar formulaire visa bi, dañ lay laaj ban dëkk ak ban dëkk nga bëgg a dem ci Europe. Léegi yow sa dëkk principal mën nga ko wax, mais en même temps bu la neexee nga dool ci yeneen ñaari dëkk. Man xam nga tax ma bëgg gars yi dem ay côté ay Brésil ak affaire yooyu. Maanaam xam nga Brésil boo fa duggee tey mën nga jàll Argentine. Argentine boo fa demee nga muñ fa 2 at yoo xamante ne sa statut migration interrompre ko, maanaam daggoo ko, te nga yor document migration, mën na la permettre nga demander nationalité. Xam nga li ma wax, te nationalité bi soo ko xasee ba am, Yàlla mën na def léegi daanaka ñetti réew xaw ma ñeenti réew ci àdduna ñoo lay laaj visa. Donc soxla waatoo dem fenn pour soxla waatoo ay visa pour dem ci yeneen dëkk. Moo tax parfois dem ci yeneen dëkk yi galère fa tuuti noonu muñ daf koy jaar.
Mais Mass, day fekk nit ki mën a muñ quoi, am gëm-gëm boobu, yàgg ci dëkk boobu quoi, nekk fa di liggéey quoi.
Waaw.
Xam nga gars yi moom, waaw.
Bañ a yàkkamti.
Gars yi amuñu patience de.
Venezuela Venezuela ku mën a am visa am, Venezuela ku mën a am visa am baax na, parce que Venezuela bu la am na côté boo xam ne da ngay dox booy dem Brésil da ngay dox, am na côté boo xam ne booy dem Colombie bu la neexee da ngay dox.
patience de.
Maanaam dafa nekk dëkk boo xam ne dafa frontière ak Brésil, frontière ak Colombie itam. Waaye nag dëkk la boo xamante ni tamit dafa peligroso, maanaam dëkk bu wóorul la, ndax dëkk bi dañoo pauvre. Waaw, dafa bëri ay pauvre. Léegi nag comme dafa bëri ay pauvre, mën na bëri ay agression. Donc yooyu yëpp da nga koy sóoraale boo fay dem daal. Da ngay fexe mel ni ñoom rek, maanaam fexe ndóol daal, bañ a yor ay affaires yu cher di ko wane xeet yooyu.
Moussa
Non, Venezuela, non, Venezuela kenn mënu faa dem pour toog.
Réquisito li Venezuela yi yéen ak yéen la. Démb rek am na ku ma ko doon laaj, moo ko doon wax naa ko da ngay jot Massamba.
Yëpp a yam. Venezuela réquisito si weesuwul formulaire bi, réservation billet avion, réservation hôtel, nga yor xaalis bi wane ni yow mën nga fa dund. Venezuela moom bëri naa fa ay xarit trop sax moom. Foofu moom ku fay dem boobu dama lay boole sax ñu la jëri ba aéroport. Bokk na ci dëkk bi yi ma gën a bëri ay kii, ay xarit.
Ah ndeysaan, loolu day tawfeex la.
Te moom it dem fa, boo xasee ba am visa bi, Dakar Istanbul, Istanbul Caracas ngay def direct.
Ndax man dafa.
Dëkk bu pauvre la, kenn du fa dem pour toog fa. Maanaam foofa sax xaalis sax amatul daanaka boo xamante ne ay këyit la. Affaire yi ay téléphone lañ yor ay numéro di ko envoyé. Boo fa yóbbu woon $100 wecceeku ko, boo mutul da nga koy sol ci saako $100.
Ñoo ngi koy seen dëkk bi.
Donc du dëkk boo xamante ni. Waaw, des fay dem pour toog ak yooyu, mais mën nga fa dem pour dugg Brésil, mën nga fa
seen xaaju dëkk bépp ngi Brésil. Donc seen xaaju dëkk bépp ngi Brésil ak Argentine.
Massamba, maa lay laaj benn affaire: dëkk boobu ku bëgg a dem, nooy def ba dem fa?
Ah, dëkk boobu visa lay laaj Sénégalais. Dëkk boobu Moom wóor a laaj visa moom.
Visa la.
Ndax dëkk bu tekki dara Ba pare visa bu ñuy
Visa bi nu visa bi nu muy demee? Visa.
Visa estampada.
Bu ñuy
Visa bi ñu taf.
Estampada la. Est-ce que ñoom amuñu ambassade Sénégal Venezuela? Dafa
Amu fa de.
Non, est-ce que am na fa? Yaakaaruma ko de, amu fa de.
Amu fa, amu.
Non, am na ñoo xam ne sax xam nañu def, am na ñoo xam ne dañuy jël passeport yóbbu ko ba Venezuela, defar visa bi.
Waaw.
Kan moo la ko
Ñoom bi ma refusé, c'est message bi ma envoyé dañ man da nga lijjanti comme ça nga am contrat de travail pour Angleterre, boo ko amee boo.
Loolu yow yaa ko liiral sa bopp wala nit ko liir wax la ko?
Non, ñoom ñoo ko wax sax.
Xam nga Angleterre boo déposé visa bu ñu rejeté, benn email lañ Email ne la rejeté nañ visa bi pour raison tel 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 tel.
Waaw, email boobu noonu. Email boobu, waaw.
Waaye ñoom duñu la rejeté ba pare wax la raison yi tax ñu rejeté la ba pare di la suggérer beneen affaire boo war a def. Loolu mosuma koo gis naan la defal lii pour nga am visa. Loolu mosuma ko gis.
Ah, ñoom dama message Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Léegi nag su fekkente ne non, loolu du dëgg.
Ah, Waaw.
du dëgg. Léegi su fekkente ne da nga am contrat, like lu mel ne benn société wala benn entreprise fii nii defal la contrat, envoyé la ko, nga boole ko document yam war a àndal, dem ambassade déposé, mën nga am mille chance pour am visa bi. Waaye loolu bokk na ci li gën a jafe Angleterre, mooy gis empresa quoi, wala benn entreprise bu la defal Contrat. Fan yii ñi ngi wax yu mel noonu, di def ay offerte ci wàllum liggéey, mais ay affaire médecin, ay affaire ingénieur, ay affaire ñi yor xam-xamu weer, maam yu compliqué yooyu la par contrat. Fan yi gis naa ñoom ñuy wax lu mel noonu. Mais Angleterre moom, sénégalais yi déposé yu ci bari, am na nag ñu ñuy may, wax dëgg Yàlla, gis naa ñu ñuy may ñu bëree bëri, gis naa tamit ñu ñuy rejeté ñu bëree baree bëri, parce que dafa am dossier yoo xamante ni vraiment jërul yóbbu ambassade bu Angleterre. Dossier tap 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 Yóbbu foofu, boo fa yóbbu da nga fa yóbbu lu xeere, da nga fa yóbbu lu xeere.
Mais invitation la. Non, man Sama grand moom defal invitation, xam nga la.
Waaw, xam nga Waaw.
Waaw.
Ah, invitation de moom gars yi bëgg nañ ko, mais invitation tamit signifié wu lu bari daal, ndax bu fekkente ni yow da ngay remplir formulaire bi, ça dépend. Bu fekkente ne ni dafa la defaral invitation ne moom ci boppam moom mooy gérer sa voyage, dafa war a présenter moom relevé compte bancaire am ak xeer yooyu, wane ni moom yor na xaalis boo xamante ni yow boo dikkee dina la mën a dalal, dina mën a nekk ak yow, dina la mën a ba ngay dem. Parce que dañ la koy laaj ndax dafa am koo xam ne moom mooy gérer loolu wala yow yaa koy defal sa bopp. Soo waxee ne nag dafa am ku koy def, kooku noonu dañuy soxlaa gis ay firnde ci moom yu wane ni yow boo dikkee mën na laa yor. Bu fekkee yow ci sa bopp yaa koy defal sa bopp itam, nga mën a wane tamit ay mbir yoo xamante ni dina dal seen xel ni kii kat bu demee Angleterre amul intérêt pour toog foofu, parce que Sénégal gam nekk, macha Allah, ma ngi fay am lépp lu mu bëgg. Ñoom noonu la ñuy calculer. Soo leen waxee ni maanaam da ngay toog, donc loolu mën nañ ci sukkandiku pour jox la visa.
Waaw, ñoom.
Waaye visa yu bari yu ñu rejeté, problème.
Waaw, man sama bas loolu la, sama compte banque bu ñu calculé li may gagné ak li ñu wax ni moom la am, bu ñu ko calculé day ni mu mënul loolu, tolloowul, mun maa am loolu li wax ni moom laa fay ak mun ma ko am.
Waaw, mi ngi noonu.
Bu ñu calculé xaalis bi comme relevé compte bi ñu ko defoon noonu, ko waaye dama defoon relevé compte, mais relevé compte boobu normalul.
Maas, kii day laaj ne visa Suriname la soxla quoi, ñu muy def am ko.
Te visa Suriname amoon naa ko de.
Mais problème bi mooy
Amoon naa ko de, mais dew ma.
Suriname Nooy def ba dem fa mooy problème.
Xaadim, après nga envoyé message. Waaw.
Suriname problème bi mooy xam nga Sénégalais yi.
Masamba, man kay am naa si beneen boo xam ne dew ma, am naa su ma denc Suriname boo xam ne Qatar laa jógee, amoon ko, waroon a dem Suriname, mujj maa dem. Agence boo dem danaa du ma dagg bi direct, te dañuy Pays-Bas ngay jaar, te Pays-Bas day laaj visa, day laaj visa transit, doo mën a jàll. Sam parce que dama kaa téye ba mu jeex.
Maanaam fu waa Hollande ñoom daanaka dañoo wax ñëpp ne ku fi war a jaar pour dem Suriname bu amul visa transit ko jël. Parce que sénégalais yi ñoom ñooy dem ba Hollande tudd ca aéroport ba di fa demander ay Asile.
asile, waaw.
Waa Hollande ci boppam lànk ne léegi bu fi kenn dikkati. Hollande sax fi may waxee yow nii mi ngi wax waa Union européenne ne dañoo war a xoolaat règlement yi nga xamante ne moo tënk wàllum asile. Ñoom nuñ ci génne ci règlement boobu lañ nekk fi mu ne nii. Ñoom ci seen
Mais Mass, xam lu ma jaaxal, maanaam Hollande ñoom dañoo bëggul africain wàcc seen aéroport bi wala dañoo xamul africain normalement bu voyagé quoi. Hollande bokk na ci aéroport yi gën a soof si monde bi quoi.
Xoolal, ñun ñi yor ay passeport yeneen dëkk sax dañ fay escale, da nga fay escale war a dem ay Italie wala France wala Allemagne, ñu dëpp la delloo la dëkk ba nga jóge woon. Nga xam wóor na Yàlla, man gis naa ko, bëgg naa faa dem de xuloo ji doo.
Non, dafa yomb quoi Hollande.
Di waxal gars yi rek ne leen visa nag nañ xam ne visa doonut loo xam ne lu ñuy jaay la quoi, maanaam lu ñuy mayee la, dañ koy demandé. Di moytandikoo loo nag ñuy jël ay faux document, parce que document mën naa baax avant nga koy dugal biir ambassade, mais durant bi nga xam ne ci ngay tirer say document, diggante boobu noonu faux document mën na ci am te duñ ko bàyyi xel. Ma jox la ci exemple lu mel ne relevé compte bancaire. Semaine bi nga xam ne ci nga war a déposer, ci liñ bëgg nga tirer say relevé compte bancaire, ndax dañoo bëgg ne diggante relevé compte bancaire yi, moment bi nga koy tirer ak moment bi ngay déposer, bu yàggee ba yàgg wurta ëpp 10 jours.
Ak dëkk boo bëgg a déposer ci espace Schengen bi, jàppal document yi ma lay wax mooy premier document yi nga xam ne da nga kaa war a am pour déposer. Nañu fexe di am lu njëkk mooy passeport au moins de 6 mois, am carte d'identité, am formulaire de demande, am réservation d'hôtel, réservation billet d'avion aller-retour, assurance de voyage, lettre explicative, preuve de rendez-vous, surtout lettre explicative. Nañ am casier judiciaire, am NINEA, am registre de commerce. Ci biir NINEA, registre de commerce boobu noonu war nañ cee leeral gars yi, parce que am na ñaari façon NINEA, registre de commerce yoo xam ne bokkuñu te ñaari yëpp baax. NINEA, registre de commerce avec nom commercial dafa am, am lu ñuy wax NINEA, registre de commerce avec sans nom commercial. Loolu yaakaar naa bu fekkee ubbi nga beneen live yeneen jamono, incha Allah daan di gën a yaatal. Mais nañu bàyyi xel ne document dafa xaw a sensible te dafa xaw a compliqué. Nekkul ne nag visa lu ñuy jaay la, visa lu ñuy maye la. Te sénégalais yi tamit nangoo dégg dëgg, ndax sénégalais yu ci baree bari da ngay woo ko mel ne Masamba, Masamba ne la: "Ah, visa kat bu ci def ay millions, def ci lii ak lii." Nga ne: "Ah, mais Masamba mi ni mu waxee, ni mu yombale affaire bi." Te fekk xamoo ne affaire bi noonu ko Masamba yombale noonu la yombee. Maanaam bii jëmmi visa yombul, mais dañ koy demandé. Te nañu moytandiku Masamba di déposé ci benn dëkk. Tey par exemple nga déposé Portugal, am fa rejet, daal di jóge Portugal dem rejet boobu noonu envoyé nañ ko mboolem ambassade yi nekk Sénégal, ñëpp xam nañ ne ñaanalu ma ko, damay joxe exemple. Tey bu fekkee dafa am ku tudd Mouhamed déposé Portugal, am fa rejet, léegi rejet boobu noonu mu am, refus boobu noonu mu am Portugal, xamal ne mboolem ambassade yi nekk Sénégal xam nañ ne ki ñuy wax Mouhamed yi am na refus de visa ci ambassade Portugal bi xam ne moo nekk Sénégal. Léegi boo demee Angleterre, Angleterre def la noonu, nga dem Belgique, Belgique def la noonu, nga dem Italie def la noonu, day dem ba yow pour nga am visa day jafe. Kon nañu éviter loolu noonu. Te document yii ma leen wax, ak dëkk boo mën a dem da nga koy am pour mën a déposer. Ma répété waat ko: amal passeport au moins de 6 mois, amal carte d'identité, amal formulaire de demande, amal réservation d'hôtel, réservation billet d'avion aller et retour, assurance de voyage, lettre explicative, casier judiciaire, NINEA, registre de commerce ak preuve de rendez-vous ak say relevé compte bancaire. Yooyu boo ko amee, ambassade boo mën a déposer am nga mille chance pour ñu mën laa may. Compte yi nañ koy mouvementé, seen propre compte yi, te ngeen moytu les comptes fictifs. Compte fictif baax na, baax na, baaxul. Li ñu naan 5000 baax na, waaye 10 000 la ko gën. Compte fictif yi di leen ko moytu, di leen créer seen propre compte boo xam ne seen tur ci nekk, seen sant, seen date de naissance, ngeen dem ñu ubbi leen ko ci banque yu mag yi, ngeen di ko mouvementé. Chaque semaine di leen def deux mouvements wala trois mouvements pendant 6 mois. Mouvement yooyu noonu boo ci tiré sa trois relevés compte bancaire, day nekk relevé compte bancaire yoo xam ne yu baax lay doon. Kon moment boobu dee leen ko xool, moment bi ñuy tiré relevé compte bancaire, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax.
Homme d'affaires, dogu ma la sax, mais di falsifier ay relevé compte bancaire sax dafa wóorul, parce que am na ambassade yoo xamante ne su fekkente ne da nga falsifier relevé compte bancaire, parce que am na dëkk yu nga xamante ni dañuy jël temps. Relevé bi dañ koy xool te dañ koy calculer.
Dëgg la.
Man gis naa ñoo xamante ni fii may waxee ñoom yow nii, Angleterre fii ak 5 at mënatuñ fee déposer visa parce que relevé yee ñu présenté woon ay faux relevé la.
Dëgg la.
Lettre bi ñu leen jox dañu wax ni document bii ngeen indi dañu jàpp ne false la. Donc yow fii ak 5 ans dootoo mën a déposer visa Angleterre.
Waay waay.
Man xam naa ñoo xam ne sax lonk nañ leen ay lam ci am compte bancaire ci ambassade bi foofu noonu, fa la leen police fekk jàpp leen.
Dëgg la.
Donc nañ moytu ay faux relevé, baaxul. Du question que da nga war a soxla xaalis bu bëri pour mën a am visa, déedéet. Par exemple su fekkente ne yow da salarié nga, dañ lay fay par weer, li ngay jot ci xaalis sa compte ñu di la ko fay, ngay économiser di denc ba am benn somme bu dëgër bu nekk ci boo xamante ni yow par exemple soo waroon def Angleterre 10 jours wala Italie wala France nga war fa def 10 jours, la fa nekk ci xaalis mën na laa yor 10 jours yooyu rek, baax na.
Tey jii nii ma jël exemple, bu dee ay Italie wala yooyu, dañ naan 65 euros par jour. Léegi nga calculer 65 euros par jour multiplié par 10. Su fekkente ne yor nga tuuti lu ëpp lool ci xaalis, yow sa 10 jours yooyu di nga ko fa mën a def te doo am jafe-jafe, maanaam soxlul ngay yor ay millions yu baree bari ci sa compte bancaire. Parce que Sénégalais yi d'habitude ni ñuy defee relevé mooy dañuy ñëw àbb ma benn 5 millions, àbb kii 2 millions, boole ko muy 7 millions, ñu dugal ko ci compte bi la 5, bu subaa la 6 ñu retiré xaalis boobu delloo ko boroom, bu ginnaaw subaa ñu àbb kii 2 millions dugal ko, buñ xëyee retiré waat ko. Mais loolu du lu make sense.
Waay, wax nga dëgg, waay waay.
Loolu te Sénégal yu bëri dañ koy def.
Foofu sax
Moo tax gars yi bu ñu xoolee d'habitude dañ naan ah non, relevé bi dalu sama xel, te man visa Angleterre yi ma gis ñu rejeté ko yëpp affaire xaalis la.
Te Masamba, démb ku ma bërki dem barki alxuraan dafa am ku ma envoyé ni na yaa registre de commerce boo xam dañ ko falsifié. Billaahi dañ ko falsifié, barki yàlla. Maanaam ñun dañu toll foo xam ne, maanaam Sénégal dañu toll foo xam ne man damaa xamul man lan moo ñu dal. Ñoom.
Am na ku may posé question mu ne ma Mass, ndax États-Unis dafa am visa électronique wala autorisation? Déedéet, Amérique amul visa électronique. Visa la am bu ñuy taf ci passeport. Moom la Amérique am. Amul autorisation tamit itam. Parce que parfois gis naa ñoo xamante ne dañ naan la dama lay lijjantil visa États-Unis, jëlal naa la rendez-vous. Jour bi nga ñëw ba ci buntu ambassade bi ñoo la noonu mën ngaa dem sax, man dinaa ko gérer. Dóor nañ la. Dóor nañ la. Amul lu ñuy gérer. Visa bi da ngay dem nga def biométrique, nga teg say empreinte, ñu photo la, posé la ay question nga tontu, buñ la dee may ñu may la. Visa République tchèque, li ngay soxla booy déposer visa France ak Italie ak Allemagne moom ngay soxla. Bu fekkee Maroc nga nekk, dafay soxla nga am résidence. Dama xamul nag ndax am nga ko am déet.
Masamba.
Nga am carte résidence.
Allo Masamba. May fàttaliwaat gars yi ni.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki woo nit ne ko jëlal ma rendez-vous, loolu nañ ciy bàyyi xel. Parce que
Loolu bëggoon naa ci wax sax.
Maa ngi ñëw.
Ndax rendez-vous yu bëri dafa changé.
Léegi xam nga day gis koo xam ne day ñëw ci Masamba ne ko montel ma document. Masamba montel la document bi ba pare, nga ñëw ci homme d'affaires ne ko jëlal ma rendez-vous. Yaa ngi may dégg? Fekk yow Masamba maanaam visa visiteur nga ko demandé woon pour mu defar, pour mu monter le document boobu. Léegi yow nga dem ci homme d'affaires ne ko damaa bëgg nga wutal ma rendez-vous, te yow foofu ban type de visa la war a wutal? Parce que yaa ngi dégg li ma la wax. Nañuy bàyyi ci type de demande bi ak type de rendez-vous bi, parce que loolu ñu baree baree bari loolu da leen lor. Da ngay gis koo xam day dem fenn ñu monter ko visa visiteur, mu dem jël benn type de rendez-vous boo xam ne rendez-vous affaire la quoi. Nga dem biir ambassade nag léegi ñu sur le coup ñoom loolu duñ ko toléré, parce que dañuy xool rendez-vous bi nga jël ak document bi nga manqué dafa bokk. Kon dañuy xool rendez-vous bi ñuy jël, catégorie de visa bi ngay jël ndax dañ déggoo ak catégorie de rendez-vous bi ngay jël. Loolu nañ ciy bàyyi.
Léegi foofu sax am na lu bees, foofu sax am na lu bees lu ma bëgg a expliquer. Mooy le 18 septembre bi France changé nañ seen système bi gars yi doon jëlee rendez-vous. Léegi pour moytu affaire ay fraude ak affaire yooyu, boo defee li ngay def ba pare dafa am fooy toll da ngay xaar ñoom ñu wala appel vidéo identifier la, xool ba xam yow la wala du yow. Maanaam comme ni nga daan dikke ci marché mu toog fi mu toog jël la rendez-vous envoyé la ko, mënatul ne. Maanaam ki lay jëlal rendez-vous foog mu nekk ak yow wala nga yor sa kii daal ba nga xamante ni appel vidéo bi soo koy wuyu yow yaa ci ne. Bu dee Espagne bi BLC bi nga xamante ni moo leen di defal ay rendez-vous ak xeet yooyu, ñoom dañ lay laaj photo. Boo dugalee photo bi ba pare, ñu def loola benn genre vidéo direct boo xamante ne da ngay tourné nii, tourné nii, tourné nee, ñu xool ba xam nit ki dugal photo bi di jël rendez ndax moom moo taxaw ni yor téléphone bi mu ndéet. Donc ay changement am na ci rendez-vous yi.
Am na ci.
Beneen bi, am na benn visa boo xamante ni pour kii la, France la, mais boobu moom suba naa ci ñëw indi ci ay leeral, parce que gis naa ni profil yi ñu wax foofu bëri na Sénégal. Am na ñoo xamante ni mën nañ ci tenter seen chance. Visa bi visa un an la. Boo àggee France balaa mat 15 jours ngay def yenn régularisation yi, affaire yooyu.
Pour mën a job foofu noonu quoi. Donc loolu suba nañ ci indi ay leeral.
Irlande bi laa bëggoon laaj ci quoi, visa Irlande bi mooy Irlande du Nord dont la capitale est Dublin.
Ah, boobu mooy beneen Irlande bi.
Mooy Irlande du Nord bokk.
Belfast yaakaar naa mooy
Waaw, bokkul ci espace Schengen bi quoi, mais bokk na ci Union européenne bi.
Taxawal. Taxawal. Union européenne la bokk, mais bokkul espace Schengen effectivement.
Exactement.
Moom la capitale bi tudd Dublin.
Dublin.
Bokkul ci espace.
Waaw, yéen ñi wax ay fa, yéen ñi laa ko fa français, yéen a ko.
Ok, loolu la.
Dëkk bu neex la
Waaw, boobu de laa bëggoon.
Euro moo fa am. Dëkk bu tranquille la itam, set wecc.
Gisoo.
Man dem naa fa, dëkk bu ma neex la.
Gisoo, man Kay dama ciy def ay documentaire di seetaan sax. Am na ci benn gaan bu may waxal sax, moom foofu la nekk quoi, dama ci jox ay quelques informations, mais visa bi laa soxla woon, xaw ma nu muy demee.
Visa bi boo amee ci man, dinaa la envoyé fi ngay jaar pour mën koo déposer. Dafa nekk ci sama beneen téléphone bi. Mais man yëpp dama koy dajale di ko denc, bu nekk fa ngay jaar. Bu fekkee abonné nga ci man, peut-être fekk su ma paree live bi, su ma bindee ne ma maa doon wax Irlande rek, man dinaa la woon fi ngay jaar. Même Islande, xool leen ko.
Amul benn problème, naa la envoyé message.
Islande. Islande dëkk bu ndaw la moom it. Ci Irlande mi ngi moom it ci Union européenne la bokk. Bokkoon sax ci espace Schengen bi. 350 000 habitants la.
Moom la.
305. Islande bokkut ak Irlande. Yow bokkut ak sa dëkk. Yow sa dëkk mooy Irlande, mais damaa bëgg gars yi di ci boole Iceland. Mooy Islande. 350 000 habitants lañ, te dëkk bu am ay koppar la. Yéen ñi amul ay soxna tamit, bu ngeen fa demee, jigéen ñi takk leen ay këyit, mën naa am ñu fay xaalis.
Moom moo gën a jege Portugal quoi, bu la gaa doon wax quoi.
Non.
Doon naan dëkk bu amul góor quoi.
Foofu bu ngeen fa demee, jigéen ñi takk leen, mën naa am ñu leen fay xaalis.
Dëkk Boo fa dugg doo génnaat de, boo fa sant dëgg dëgg doo génnaat.
Yéen ñi amul soxna nag laa wax. BBC defoon na ci benn enquête di wax ne boo fa takkee jabar, gouvernement bi dana fay xaalis. Donte nag gis naa ñu koy weddi, mais BBC moom defoon na ci benn enquête. Donte nag gis naa ñu koy weddi quoi, naan ay nit ñu koy weddi, naan du dëgg ak yooyu. Man nag bëgg naa faa def pour Ji ko.
daa manqué góor.
Grand bi kon xam naa. Xam naa dina la envoyé message.
C'est que ñoom dañoo bëri 350 000 lañ.
Incha Allah.
Bind ma waa incha Allah.
Waaw, après naa la bind Après nga tegal ma.
Sëñ Xaalis.
Mbaara Ndiaye. Daa am laaj moo bëgg a laaj ci Angleterre. Ñoom Angleterre boo fa boo ñëwee. Boo ñëwee ba si ñu retourné la. Ñaata temps ngay amaat pour mën fa duggaat?
6 mois.
Ndax dama gis ñu yor visa Brésil.
6 weer.
Brésil, ñu ñëw foofu ah 6 weer. Ñoom dafa am ay réquisites yu ne laaj boo yoree passeport Brésil pour nga mën faa dugg wala ci lan la ñuy dëppee, ci yenn condition lan lay
Xam nga
lan lay
Xam nga parfois mbokk yi buñ fiy ñëw léeg-léeg war a jóge Brésil wala Argentine wala moo xam beneen dëkk. Dafa am ay erreurs yu ñuy def ñoom. Erreurs yi ñuy def daf cee bokk ni ñuy jëndee billet avion bi daf ciy am. Ñaareel bi mooy seen argent de poche yi ak jour yi nga xamante ni moo nekk ci retour bi du méngoo. Ñetteel bi mooy da ngay gis ko def réservation hôtel boo xam ne daan la 5 laay ñëw Angleterre, maam par exemple da nga yor billet boo xam da nga naan la 5 laay ñëw Angleterre, le 8 laa fi jóge, sa réservation hôtel nekk le 5 ak le 6, mu manqué benn fan, mën nañ la ci dëpp. Ñaareel bi mooy agent migration bi ngay jàkkaarlool, nga wax ko wax ji yenn wut maanaa ci question yi mu lay posé léeg-léeg, bu ko neexee mu dëpp la. Donc sooy ñëw Angleterre nga yor passeport réew yooyu, da ngay def 10 jours maximum sax dafa ëpp, wala nga dagg billet ñëw ba Espagne wala Italie, soo accès def fa 2 jours, daal di daggaar billet Italie Angleterre aller retour, nga xamante ni 5 jours rek lay doon. Nga xamante ni su boobaa yow loo yor ci argent de poche day doy. Mais bu fekkente da ngaa dagg bii war faa def 10 jours, yor ab benn 1000 euros, sëñ bi, loolu 1000 euros boo ko weccee ko Angleterre, yaakaar naa ay 700 700 700 pounds lay doon ak yooyu.
Su boobaa waa ji su ko xoolee danaan ak kii fan yi su ma war a def lii mu yor ci xaalis mënu koo yor, parce que fii vie bi dafa cher.
Massamba, dogguma la sax.
Beneen bi moom, beneen bi mooy aéroport yi ñuy wàcc tamit daf ci am solo. Gis nga, dafa am lu ñuy wax ay aéroport, ay Heathrow, ay Gatwick. Booy ñëw Londres, Angleterre, waroo faa wàcc. Aéroport yi ku pare moo fa mën a wàcc, ku pare mentalement mën a jàmmaarloog agent migration, nga xamante ne bu ñu la posé ay question nga mën a tontu tontu bu leer. Da ngay wàcc ay Stansted, ay Luton, ay Bristol, ay Birmingham, façon aéroport yooyu ngay wàcc yu ndaw yi. Waaw, nga xamante ni contrôle bi du bari.
Massamba.
Incha Allah.
Beneen bi mooy sénégalais yi nañ moytu bu ñuy tukki ci am réew di yor lu mel ne ay diplôme wala ay extrait de naissance wala genre yu mel ne xeetu këyit yooyu, nañ ko moytu.
Waaw, man ki ma leen mujj wax nii.
Sooy tukki tukki boo xamante ne.
Oui ma.
Su
Maanaam ki ma ci mujj gis ñu lii ko ci ñu dëpp ko moom même nee sax tamponné nañ ko passeport am ba mu war a génn, mais nee na dernier policier bi nekk ci lii bi, ci bunt bi, moo vérifié waat sac bi, mais dafa gis ni moom kayitu Brésil yi mu yoroon, yi mu déposé woon, seguro de emprego bi fi mu doon liggéeyee, passeport sénégalais, document yu bari yi mu yor, nee na moom la ko waaj système moo tax.
Non, loolu kay damaa bëgg nga bàyyi ma yaatal ci tuuti sax. Dafa am benn enquête boo xamante ne cuerpo no miente lañ koy woowee, mooy yaramu nit du fen.
Waaw.
Gis nga, bu fekkente ni gars yi am na ko micro bu ubbeeku de, bu fekkente ni yaa ngi, gars yi am na ko bari bruit de, kan la ci ñun?
Est-ce que
Ok, maanaam gis nga loolu boo ko dee si seetaan, dañ naan la yaram du fen lañ koy woowee. Maanaam ñi ñuy teg ci aéroport yi, ñu ñëw ay pour tourisme wala pour nangam, ñu di leen interroger, di leen laaj, lañ fay wane lu bare bari. Soo yoree visa bu tourisme, moo xam dëkk boo jëm ci àdduna, lépp luy diplôme ba ko fa, bu ko yor, ay extrait de naissance wala ay matériel u liggéey wala ay CV, ay nangam nangam, waroo ko yóbbaale ci genre voyage yooyu. Parce que agent migration bi dafa am sañu-sañu, bu ko neexee ne la nañ dem ci salle bi nga ubbi sa saak ñu xool. Te bu ñu ubbee saak bi, loolu dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne day wane ne nit ki dafa am intention toog ci dëkk bi. Te moom lépp lu koy war ne nit ki dafa bëgg a toog ci dëkk bi, ay ca dootu ko nangu, daf naan la génnal dëkk bi parce que yow dafa fee bëgg a toog. Donc boo leen di tukki, moytu leen yor ay kayit yu mel noonu. Sooy tukki voyage yu mel noonu, fexeel ba durée bi gàtt, 10 jours maximum, 15 jours, nga fexe ba billet bi ak réservation hôtel bi méngoo. Te dafa am dëkk yoo xamante ni, par exemple, bul wàcc aéroport Londres def sa réservation Birmingham, loolu kenn du ko def. Dafa am ñoo xamante ne dañ koy bañ, malgré am na ñoo xamante ne bañuñ ko, mais dëkk yu bëree bëri dañ koy bañ. Bu fekkee Londres nga wàcc, defal réservation hôtel bi Londres. Beneen bi mooy ngay calculer. Mën naa laa wax dëkk bu nekk ñoom ñaata lañ calculer seen nekkin ci biir dëkk ba ne moom nga war a yor ci xaalis ci journée bi pour dundee ko. Am na dëkk yoo xam ne 65 euros lañ ko calculer, am na dëkk yoo xam ne 55 euros lañ ko calculer. Léegi nag yow nga fexe ba yor ci xaalis lu nga xamante ni dana méngoog fan yaa nga fa war a def. Ñetteel bi mooy bu ngeen dem ci dëkk, ngeen jéem faa xam dara. Comme ni mu leen ko waxee, dama war a dem Sénégal vacances, mais xamal place de l'Indépendance, xamal place monument de la Renaissance, xamal Touba, xamal Tivaouane, xamal Kaolack kër Cheikh Ibrahima Niass. Boo ñëw Angleterre itam, am na ay bërëb yoo xamante ni képp ku ñëw Angleterre pour visite tax laa jóg, soo fa demul mooy visite taxulaa jóg. Donc bërëb yooyu yow fexeel ba xam ko, ba nga xamante ni bu ñu laa yow foo bëgg a dem, nga ne ko fii laa bëgg a dem, ak fan, nga ne ko ak fii, ak fan, nga ne ko ak fii. Man am na ci ñoo xam ne sax bu ñu ñëw léeg-léeg dama leen defal ay réservation ay stade Chelsea wala ay stade nangam nangam, fayal la ko cherul. Comme ça sax buñ la laajee nga ni dama ñëw kii jour bi, dama war a visiter stade bi, sama réservation moo ngi nii, nangam nangam. Loolu day dalal xelu ki nga xamante ni moom moo jàkkaarloo ak yow, parce que dana xam ne kii li mu wax ni moo fi tax a ñëw, moo fi tax a ñëw. Mais foo jëm ci Londres nga ni xaaj di xoole, xamoo loo koy tontu, mais sëñ bi danaan kii damay fonto dellu la lay wax. Waaw, valise yu bari tamit jërul yor, mën ngaa yor valise bu ndaw.